Wahab li al ilma saxiixa wal xamal as-saaliha allati yukammilu amal. Ah, na ngeen xam ni kat Yàlla maa ngi koy ñaan xam-xamam bu wér bi ak jëfam ju sell ji nga xam ni bu ñëwee rek mooy indiwaale jëmmam jooji di Serigne Saliou, nga xam ne mooy mottali sama liggéey. Ndax Serigne Saliou mooy Serigne Touba Xaadim Rasul, di lu ñëpp xam. Serigne Touba wax ko leen xaadatul ujur wal masaalihu bi tey wala ges bu inni Saliou. Kon Serigne Saliou moom yi doonu jëmm joo xam ni daa dikk di sof ci liggéeyu Serigne Touba, day Serigne Touba ci yëmmi boppam, di yeesalaat ab liggéeyam ca nam ko soobe, ngir dañu woon sama tey june day gàccaa sama démb. Serigne Saliou moom nag doon Serigne Touba du fi jug. Te dama laa waxoon ne la màndarga wasila ñett la: mooy ki koy doon day yegg ci Yàlla, waaye day mën a yeggale ci Yàlla, waaye day am ndigalul yeggale ci Yàlla. Nga xam ne boo dee xool sa xel mën naa dem ci ndax maqaama lay doon mu nit di dem ba yegg ca, déedéet, du demee noonu. Waaye kii doon wasila ki nu sunu borom di wàcceel la, ndax sëriñ ñeenti xaaj la: asaalikul mujarrad, asaalikul majsuub, al majsuub saalik, azaliku al mutadarik bu suluk. Ni ko tasawuf di jàngalee, saalikul mujarrad mooy ko jàng téere yi ba jeexal ko, kooku sëriñ bi jàngale la. Comme jàngal li mu jàngoon, boo xamee li mu xamoon, wuti téere ya ma amoon, toog sa kër, kenn di jébbalu ci kooku. Ku ñaareel ki mooy al majsuubu saalik, ki yegg ci Yàlla waaye awut ci yoon wi, kooku yegg na waaye mënta yóbboo, kenn du jébbalu ci moom. Ku ñetteel ki mooy ki nga xam ne yegg na, aw na ci yoon wi, naam manis naa jàpp ci moom ndax mën naa yóbboo, waaye lim ci amul ndigal moo ko defut wasila. Ku ñeenteel ki nag mooy ki nga xam ni yegg na, mën naa yeggale, am na ndigalu yeggale, te melakaan yu mu doon du ko wàccaale jamono, doonul lu màgg ba yegg ca. Li Sëriñ Tuubaa di junj naan: yaa xayra mbaaxi maxaa junaahi maxal misaahi waxta sa bàyyi, li ma doon ke sama waxtu ndaw laa ko doon, mooy dama ko ganawaale jamono. Moom la si Musaa Ka naan ko maqaamaatu junoo di yoog mbóoti tey foor ci sag raw ko xalaat woon te tax ci laa foor. Waaye Sëriñ Saaliwu Xaddimal Mustafa dafa joxoñ jëmm joo xam ni moom wóor na ma ni moom wasila la, ndax Sëriñ Saaliwu ko def. Ndax Sëriñ Saaliwu daa am ñu mu tërbiya ba gërëm leen, di leen wàcce, ñuy wàkkal Sëriñ Béthio yi. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Bi mu leen di wàcce ci kanamu seex bi, day leen wax ni leen joggi naa ci pëstee fa moom Sëriñ Béthio mii, defal leen ngërëmul Yàlla sunu borom. Ñaareel bi mën leen bu ngeen delloo foofee ngeen jóge woon, li ngeen yéene woon ci man ni ngeen ko mottalee ci moom, waaye def naa ko muy sama wasila, def naa ko muy wasila seen diggante ak man, def naa ko muy wasila ci seen diggante ak man. Baatu wasila la Serigne Saliou jëfandikoo, joxañ seen Béthio daal ni def naa ko muy wasila bi dox seen diggante ak man. Te Serigne Béthio, xam nga Serigne Saliou dañu ko yaay man may yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, di su ko tàqalee teg loola, ndax Serigne Saliou ko ni def te moo ko wax. Te Serigne Saliou mi doon li mu doon, xam ngeen ne li mu doon nee naa la nekkul lu ko dab, waaye lu cosaanu la ci moom la, mu doon ko naka jekk, def ko ni mu ko def ba noppi digal ko ni ko demal nangu njébbal yi, ndigal laa ngoog, digal naa la foo waay jébbalooti ci yow nanga ko ko nangul, ndigal laa ngoog. Kon kooku am na ndigal moom ci nangu njébbal yi, ndax ki nga xam ni moo doon wasila muy Serigne Touba moo ko ko def. Kon koo kii moom wóor na ma ni wasila la, ku jàpp ci moom jàpp nga ci wasila, te li Serigne Touba digg woon ci wasila lépp danga ko amee ca jàpp googee nga ko jàpp, soo dëggalee jàpp ga. Kooki moom mën naa laa tontu kon sin sogi ne moom wasila la. Képp koo xam ni nag nii Serigne Touba defee ak moom, Serigne Touba defee ne ko yow, bala neexee nga taxaw ni wasila laa, waaye man Saliou Samb day damaa xamut nag koo xam ni jamono jii may waxee ak yéen Serigne Touba defee naa ak moom nu mel ni nii Serigne Saliou defee ak seex bi, ne ko def naa la nga doon wasila bi dox diggante taalibe yi ak man, muy benn. Ñaareel ba mu ne ko digal naa la fu waaye jébbalooti ci yow na nga ko nangu, ndigal laa ngoog. Tegaat ca ni ko jàpp ci yow nag muy dëgg dëgg jàpp ci man, ku jàpp ci yow ci man mii la jàpp, te ki dëgg dëgg man la jàpp. Tegalaa ko ci ne ko te ku jàpp ci yow nag dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm, te dana def lu ma neex. Yow yii Serigne Touba wax ak moom nag di Serigne Saliou moo waral moom wasila bu mat wasila la, ku ko jàpp lépp lu wasila di jariñ da nga ko jariñoo te jàpp nga ko jàpp te da nga yegg ci sa borom. Kon loolu laa la ciy tontu moom, ñaan mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Kon mbokk jullit yi,
Nee na mu ngi leen di feddali nag seen diggante ak sëñ Béthio mii.
Na ngeen nekke woon def ko muy seen wasiila, jox ko seen bopp ba mu indi leen fi. Bu ngeen delloot na ngeen dellu ca loola. Nee na moom lu mu fi indi. Waaw, man mi mu jàpp ni maa leen fi indi. Yéen jàpp leen ni moo leen boole ak man. Daje ak leen fi def saa su ne. Nee na lépp de gis na ko. Nee na xolam sedd na lool bu baax ci nun. Nee na mu ngi leen di sant ci jàpp gi ngeen ma jàpp ak déggal gi ngeen ma déggal, ndax ndimbal ma noflaaya ma.
Alhamdulillah.
Mu ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf Mbacke, yal na nga fi yàgg te wér.
Tàllal leen seen loxo. Ku tàllal seen loxo da ngay wax jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. Képp ku wax rek loolu nee na nangul na la ko. Nee na ñi jébbalu ñëpp boole na leen ak man.
Nee na ñi jébbalu ñëpp boole na leen ak Cheikh Béthio.
Nee na bu nu demee seen yitte yëpp na ngeen ko mottalee ci man.